نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum mbokk internet sanslimitesn.com, ñoo ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax di dalal Serigne Bassirou Diène. Moom nag lañ seeti tey, fas yéene waxtaan ak moom ci ay ponk yu bëri. Balaa ñuy dugg ci waxtaan bi rek, dañ koy daati bàyyi mu présenté wu, nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ni ñoo koy seetaan. Sëñ Bassirou, ñoo ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa sanslimite.com, maa ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di nuyu ñi nekk ci biir Sénégal ak ñi nekk ci bitti. Leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, sëñ Bassirou, dañuy daal di dugg ak yow rek ci laaj bi. Première laaj bi, lu ñu bëggoon a xam mooy li nga xamante ni moom moo di kaaraange ak umute, nan nga koy liggéeyee?
Waaw, kaaraange moom ñaare mënta ñàkk ci nit. Borom burdu dane wi xayat la axnat xan mudaaxafatin min ad-duruhi wa an alin min al utumi. Am nee na maanaam kaaraangel Yàlla moo gën a kawe lépp. Kaaraangel Yàlla moo gën nit ki dugg ci ay tata, sol ay mbubbi koŋ. Loolu maanaam kaaraangel Yàlla moo ko gën. Yàlla aaral la boppam. Yàlla aaral la boppam nag, nit ki gisut Yàlla ba Yàlla di ko aaral boppam, te ñépp mënaluñ ko seen bopp. Moo tax Alxuraan waxaat ne wa ma kaana li basharin an yukallimahu llaahu illaa wahyun aw min waraay hijaabin. Yellul ci benn mbindeef muy wax ak Yàlla lu may ci ak yiir lay doon. Kon loolu moo tax kaaraange Yàlla nit da koy sàkku ci keneen. Ki mu koy sàkku mën naa doon mbindeef comme moom, waaye bu boobaa ak jagleel lay doon, du ñëpp ñoo ko mën a wutal seen bopp. Kaaraange googu nag, nit ki bu amut kaaraange, lu ne daa mën a dal ci kawam. Léeg-léeg nga seen dee yu gaaw yi wala feebar yu bon yi, lu ne di dal nit, fekk ne ñaari ñàkk kaaraange la. Kon nit ki xabla kullu seen laataa muy def dara, daa war a njëkk wut kaaraange. Kaaraange mooy fexe ba tël lépp, fexe ba mucc ci liggéey ba kenn du la mën a liggéey jàpp la, fexe ba ku la mën a catu du mën a dal ci yow, cat li day delluwaat jëm ci moom, fexe ba kenn du la mën a xool bët bu ñaaw. Yooyu yëpp nag Alxuraan saxal na ko, ndax boo demee ci Alxuraan fi mu waxe ci diggante yonente Yàlla Muusa alayhi salaam ak Firawna laxnatullahi alayhi, nga xam ne kon jibar lu am na. Nga xam ne nit ki daa war a fexe ba të loolu. Bu fexee ba mucc ci yooyu yëpp nag, bu boobaa am na kaaraange. Képp koo xam ne muccoo ci, amoo kaaraange. Kaaraange bi nag maanaam daa am ñaari yoon, yoon bu leer ak yoon bu lëndëm, ci kaw bu ci nit ki di sàkku rek. Nit ki nag bu mënee fexee ba yaramam mucc ci loolu lépp, bu boobaa leneen lu mu yóotu dana yomb, bu dul loolu nag dana xaw a jafe. Kaaraange nag mën naa nekk ci lu nit ki di takk, mën naa nekk ci lu muy sangoo, mën naa nekk ay sarax yu muy génne. Waaw, loolu moo doon li ñuy wax ci kaaraange. Waaw.
Mu daal di des umute, nit ku umu.
Waaw, nit ku umu ba tey mi ngi ci biir kaaraange. Kaaraange ñi ngi ciy liggéey biteel bi ngay seen ci wàllum kaaraange lay dox. Képp ku ko sangoo, lu jëm ci cat, rab, liggéey bu bon, gàllankoor, làmmiñ, te fu la neex sangoo, mën ngaa sangoo ci duus, mën ngaa sangoo fu amut sobe, mën ngaa sangoo fu am sobe, fu la neex. Boo ko sangoo, lépp lu mu fekk sa yaram dañ na, te lépp lu leen sànni daa dellu ci kala ko sànni, te dootu mën a yegsi ci yow. Am na nag beneen yoon boo xam ne ci wàllum Alxuraan lay doon, boo xam ne bokkut ak sangat bi. Li tax nag dañoo jàng ñaari yoon yépp man ko. Ki nga xam ne maanaam ab jullit la, mën nañ koo jox Alxuraan bi. Ki nga xam ne maanaam doonul ab jullit, mën nañ koo jox bi doonul Alxuraan. Ki nga xam ne fi mu nekk yaatu na mu sangoo fa, nga xam ne mën naa sangoo Alxuraan, ñu jox ko ko. Ki nga xam ne fi mu nekk dafa xat, ci ay duus rek la mën di sangoo, ñu jox ko bu ñuul bi. Kon ñaari yoon yépp day dox. Bu yooyu jàllee nag, kon ñu dugg ci comité bi nga wax. Comité moom nit ki day dem ba ci yàgg jékki-jékki umu. Umu nag li koy def ci nit daa bari. Lu ci ëpp nag rab moo koy faral di def nit wala cet. Kumute nit ki day dem ba fu mu sàkku liggéey kenn du ko jël, fu mu doon liggéey ñu dàq ko fa. Bu demee ba ci yàgg wërsëgam di gën a wàññeeku di wàññeeku rek, mu mujj jaaxle trop, te képp ku mu sàkku ndimbal du ko faale. Lépp lu mu jublu bu buntee tëj, kooku bu baax kumute lay doon. Kumute nag daa am ay sangatu boppam yoo xam ne kumute moo ko tax a jóg. Kooku nag daa am sirru Alxuraan boo xam ne képp ku ko Yàlla dénk, boo ko xamul nga xam Alxuraan ba ban reen la dëppool. Alxuraan ba nag benn baat la boo xam ne araf yi bariwut. Boo ko xamee nga liggéey ko ca na nga koy liggéeyee, Boo xamut baat boobu nag, nga dem ci maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa. Boo xamee siru Alxuraan ba nag, nga liggéeyal ko nit ki boole ak ay xob. Xob yi yàgg nañ ko wane suñu émission yi. Képp ku ko sangoo, kumute ak gàllankoor bu mu fekk sa yaram dana dañ te dana la ubbi. Bu loolu lépp jàllee nag, amoo ci yooyu yëpp, nga dem ci sangatu reen. Sangatu reen fi mu ne, sangatu Alxuraan bii kese day dindi kumute. Boo amut Alxuraan bi, nga mën a am reen yi kese, day dindi kumute. Boo mënta am reen yi, nga boole Alxuraan bi ak reen bi, day ëpp doole. Yooyu yëpp daa am yoon boo xam ne bis boo ko war a sangoo ak ban bis nga koy tax ak ban bis lay jeex. Fépp fu nit nekk amoo liggéey, moo xam toog nga 10 at amoo liggéey wala 20 at wala ñaari nga doon déposé ay kayit mu jafe la, buñ la ko sangatee dana la yomb lool ci kàttanu Yàlla, insha Allahu taala.
Macha Allah. Mu mel ni koo xam ne dafa nekkoon ci bërëb, maanaam ab place, wala mu nekkoon ci liggéey boo xamante ni dafa jàppandi woon, jékki-jékki liggéey boobu commencé di daanu, kooku nan ngay jëflantee ak moom?
Waaw, kooku daa am Alxuraan aay yu ñuy wax, aay yoo xam ne maanaam ci loolu lay dox, ci wàllum képp koo xam ne daa newoon ci barab ba ci yàgg mu daanu bëgg a jógaat. Kooku la ñuy wax ayatul fathi. Ayatul fathi nag daa am benn garab bu siiw bu muy àndal, waaye garab bi bu naqaree gis la te ñu ko xam bëri, te garab ba daa am wutiin. Képp ku ko xam, ku daanu ci place, mën nga ko caa liggéeyal mu jógaat ci sangaay. Bu cangaay li jàllee na, daa am ay turu Yàlla yoo xam ne mi ngi dox ci 16 tur Yàlla lay doon, di composé ak arbaatu xanaasir yi, ñeenti tabian yi jàpp nit, 4 fois 4 16 lay doon, dëppoo ak doomu ramlu yi. Kooku moom la ñuy liggéey ci ay turu Yàlla, tifli ko ci ndox. Bu ko nit ki sangoo dana jógaat. Bu ko nit ki sangoo, place am du daanu, ak fu mën a nekk, moo xam fu mu mën di liggéey ak poste bu mën a yor, lu mu rëy rëy du jóge ca poste ba. Bu fekkee ne doon koo xam ne dañ koo mën a gis, boo koy jox mu koy sangoo, day doon ay xalwa yoo xam ne dañ ko koy werdal mu ànd ak sarax. Kooku bu ko defee dana continuer ca place ba jiite fa. Bu fekkee dañ ko faa bëggoon a jëlee, dootu fa jóge. Bu fekkee ne daa bëgg a delluwaat ca place ba, dana ca dellu. Bu fekkee ne daa bëgg tamit yoroon place boo xam daa dem ba place ba daanu ba ñu bari tàmbali di ko reetaan ak yooyu, bu ko defee dana jógaat te dana passé fa mu dellu woon, fa mu nekkoon, te dootu fa mën a jógewaat ci kàttanu Yàlla, insha Allahu taala.
Lumière du Sénégal. Bienvenue dans le monde de la lumière et de la décoration lumineuse. Notre showroom spécial vous propose un large choix d'éclairage direct, indirect, des lampes de bureau, d'éclairage de plan de travail, des lumières et décorations pour vos maisons, bureaux, salons, salles de bain et cuisine avec de magnifiques spots d'intérieur et d'éclairage mix ou d'éclairage directionnel. Nay leer, lamp yi ñu am kenn amu ko. Li ñu am ci éclairage mënoo ko gis fenn. Boo duggee ci suñu showroom, da ngay yaakaar ni yaa ngi dans la ville lumière, te yaa ngi fii ci réew mi, fii ci Sénégal. Bu leen fàttali, dañoo am ay applique murale, am ay bandeaux lumineux. Mënee nañu du plafonnier au ras du sol, lumière indirecte et décorative. Que dire du luminaire? L'abat-jour qui produit un éclairage décoratif par le biais de jeux d'ombre et de lumière. Lumière du Sénégal ñoo ngi leen di xaar, am ay njëkk yoo xam ne mënu leen ko am fenn. Ñi ngi nekk rue 22 angle 21 face boulevard Gueule Tapée. Téléphone 33 822 21 70, 35 Petersen avenue Émile Badiane, 33 842 65 61, avenue Lamine Gueye angle Galandou Diouf, 33 822 25 37. La Lumière du Sénégal, votre partenaire de confiance.
Suñ mbokk moodu moodu yi nga xam ne dañoo nekk fële na la ci bitim réew di am ay jafe-jafe kayit, da ngay faral di liggéey ak ñoom tamit?
Waaw, wàllum kayit moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbal nañu ci lu baree baree bari. Nit a nga Amérique, nit a nga Guinée équatoriale, nit a nga Corée, fu ne yooyu yëpp, dëkk yooyu ma la limal ba ci Japon, fu ne jàpp nañ fa nit nga xam ne maanaam war ko delloosiwaat Sénégal. Ba bi ci mujj rek, kooku 8 août bi ñu passé lañ la, mois de août bee passé ci lañ ko waroon a delloosi mu ñibbisi. Xëy na bu fekkoon ubbi téléphone la, ñoom ñëpp danañ dugg def ay témoignages. Ba léegi ñoom ñëpp Yàlla defal na bàyyi nañ leen ci réew ma te jox nañ leen fa ay kayit. Ba ki ci mujj sax moo wol boppam, envoyé ma kayit bi ñu ko jox, photo ko WhatsApp, envoyé ma ko ne ma maanaam mujj nañ ma may kayit. Kooku kon ay yoon la yoo xam ne dañ koy génneel nit ki. Yoon bi nag day dox ci sarax. Sarax bi nag day am saraxu beñe lay doon. Ci beñe lañ koy doxal, benn tur Yàlla boo xam ne da nga koy adat, doxal ko ci azamadu, nga xam lim jàpp, nga multiplier ko, mu dikke la 450 fois, nga saraxe ko ci beñe, ñu multiplier waat lim ba Xadadu nafsi 450 fois 450, lim ba mu ñu jox, ñu liggéey ko ci 7 fan. Kooku boo ko defee, bu fekkee problème mu jafe-jafe rek nga amoon ci dëkk ba nga nekk, kooku tàggoo nga ak jafe-jafe ba, te sa wërsëg dana fa ubbeeku, te sa tukki dana neex lool, incha allah.
Macha Allah. Ba tey rek mu mel ni da ngay faral di yëngu ci ay faj. Benn bi ñu ci gën a jàpp muy wàllum rab.
Waaw, wàllum rab moom, waxuma toog di ci ñaanal nit, waaye bis bu ma ci jublulee nit rek ba wax ak nit ki ne ko tàggoo nga ak rab bi, kooku tàggoo naa te dootul ñëwati. Kooku moom wax dëgg Yàlla, façon résultat bu ne am nañ ko ci. Bépp rab bu mën a sonal nit ak lu mën a doon, moo xam jinne lu jinne ji garaaw garaaw, buñ joxee ndigalu nit ki ne ko nangul nañ ko rek ba juboo ak moom, ba xamal ne ko tàggoo nga ak moom, jinne ji day daw. Ndax daa am kuréelu jinne boo xam ne dañoo jébbalu ci ñun, te dañuy bu ñu waxee rek ñoom day jëfandikoo li ñu leen wax. Moo tax rab bu jàpp nit rek, buñ ci waxee rab boobu bu bàyyiwut jinne yi ànd ak ñun dañ koy rey. Loolu moo tax rab moom nu ne lañ koy fajalee nit, façon bu ne dal na ci nit, tàggale nañ ko ak moom, incha allah.
Macha Allah. Ba tey rek mu mel ni li nga xamante ni moom moo di bayre, da nga ciy yëngu bu baax a baax ba waral ñu bari ñëw sol seen daale di la seet si. Moo ci xam ministre yi la, député yi la, ba ci woykat yi, ba nga ñi nga xamante ni dañoo nekk sax ci suñ milieu bi, am na ñu bari ñoo xam ne ràññee nañ la ci. Ci ban anam ngay liggéeyee bayre boobu ba ñëpp daw di la seet si?
Waaw, bayre dama cee am yoon yu baree bari yu doy waar, ci côté Alxuraan bi, ci côté sunguf bi, ci côté suuf. Ndax lu mel ne suuf juróom-ñaari xorondoom, wala suuf juróom-ñaari sele bi yoon, wala 100 keru garab, yooyu yëpp dama ciy liggéey bayre. Ba tey dama ciy liggéey ci juróom-ñaari ndoxu dex, juróom-ñaari ndoxu déeg, juróom-ñaari ndoxu géej, juróom-ñaari ndoxu teen. Yooyu yëpp ay façon bayre la yoo xam ne dama ciy liggéey ci yoonu bayre. Nga xam ne kon li may yor ci ay yoon dafa bari. Ba tey am na ci boo xam ne dama ci liggéey ci kawaru jigéen joo xam ne dafa am juróom-ñeenti doom yu jigéen, moom jigéen ji muy dund, juróom-ñeenti doom yu jigéen di dund. Loolu lépp dafa am ay yoon. Bayre nag daa am ñaar. Am na bayre boo xam ne bayre góor la, kooku yàgg naa koo wax. Ku bëgg bayre góor, góor ñi topp la, ci lay dox. Kooku jigéen ñi koy soxla, dañ leen koy defaral. Am na bayre boo xam ne day dox ci wàllum jigéen, ku bëgg jigéen di la topp dañ la koy defal. Ku bëgg ñaar yëpp tamit dañ lay booleel ñaar yëpp. Waaye nag bayre góor ak jigéen bi moom Alxuraan moo ko am, amut ci sunguf. Sunguf moom bayre la rek, waaye bu dee Alxuraan bi moo am bayre góor, am bayre jigéen. Kooku ki mën a sangoo Alxuraan lañ koy jox. Ki nga xam ne daa soxla bayre kese nag, kooku tamit sunguf la. Am na nag bayre boo xam ne bu ko nit ki sangoo day doon boo xam ne am riir, am coow kese, du ànd ak xaalis. Am bayre boo xam ne day ànd ak xaalis, kooku tamit daa mat a ràññee.
Macha Allah. Ba tey rek mbokk internet, ñu fàttali ne ñoo ngi séq waxtaan bi ak Serigne Bassirou Diène. Képp koo xamante nii rek soxla nga ay service am, numéro téléphone am yaa ngi nii. Benn bu njëkk 78 la, 211 14 14. Beneen bi ci topp 70 la, 757 04 13. Bu soobee Yàlla, boo ko woowee ci ñaari numéro téléphone yooyu yëpp di nga jokkoo ak moom, te boo soxlaa ay service am aussi dina antu. Li nga xamante ni moom moo di jaaru bàgg ak ndomb, da nga koy faral di liggéeyal ay nit. Liggéey boobu nan lay demee?
Waaw, ndombo bi daa am ndombo, am naa ndomba bàgg, am naa jaaro bàgg, am naa ndomba kaaraange, am naa jaaro kaaraange. Jaaro bi nag ñi ko doon sàkku ci man daaw ba ren bari woon na lool. Ñëpp dama leen wax dafa manqué, ndax maanaam naqari gum naqaree liggéey ak ñi ko bëgg bari te am ko jafe. Waaye nag fi mu toll ni tàmbaliwaat nañ ko fii ak ay weer, bu ñu ko tàmbaliwaatee ba noppi danañ ko arrêté waat. Jaaro bàgg bi képp ku ko am tàggoo nga ak ñàkk ba mukk, te dugg nga ci réseau borom alal yi, insha allahu taala. Bu fekkee la ca war def nga ko ak sàmmonte lañ la wax ca biir, bu baa di nga dox ci réseau borom ak kenn mënu laa teree am alal ci kàttanu Yàlla, insha allahu taala. Daa bari nag ñaari façon jaaro, daa am bu leer bi, am bu ñuul bi. Ñaar yooyu yëpp nag bu ci nit ki soxla. Bu fekkee wàllum ndomba gi nag, ndomba gi daa doon ndomba kaaraange boo xam ne képp koo xam ne jóg na pour faagaagal la, nga xam ne maanaam li ko tax a jóg tey jii rek pour jóg pour yow teg la bët pour rey la wala mystique la wala dara, kooku du la teg bët mukk ci kàttanu Yàlla, insha allahu taala. Heure bu jógee bu ñëwee mes lay doon, du la fa fekk. Ba tey ndomba gi day dox ci képp koo xam ne daa bëgg a tukki di jaar ci aéroport, ragal ñu téye ko, benn day door a am visa wala kayit yi mu yor légalut, mu njort ne bu demee dañ koy dëpp, kooku bu takkee ndomba gi bu demee kenn du ko tal, dañ koy bàyyi mu jàll. Wala ki nga xam ne daa yor otoom, oto bi papier yi matut, mu ragal jaar ci tëli bi, douane yi di ko arrêté wala policier yi, kooku bu takkee ndomba gi bu ñëwee bu jub leen, bu ñu bëggee wax dañu mel ni ku muuma, duñ mën a wax. Kon yooyu ay sirru la yoo xam ne ci biir xalwa ci kurus lañ ko amee, rawxaan moo ñu ko jox direct, waaw.
Mu mel ni ndombo yooyu ak jaaru baag boobu nga wax day dimbali koo xamante ni tamit dafa nekkoon ci tànk dugg kaso.
Waaw, ndomba gi ba tey loolu la. Képp ku ko takk doo dugg kaso mu ko yàgg naa ko wax. Xataa yelli jël jamal fii samel xiyaat lu may gileem daa dugg ci bën bënu puso te gileem mënta dugg ci bën bënu puso, kooku doo dugg kaso. Bu fekkoon ku dugg kaso la ba tey ñu yónnee ko ko mu doon ab téere mu naan ko, ñu def ko ci lekk mu naan ko, kooku dana génn kaso laataa 24 heures insha allahu taala.
Macha allah, koo xamante ni dafa mënul am jabar wala mu nekk ku jigéen taxawaay bi yàgg mënul am jëkkër wala mu dugg ci biir néegu sëy taxawaay bi yàgg tamit mënul am doom, da ngay faral di jëflante ak ñoom?
Waaw, dañuy faral di jëflante ak ki nga xam ne maanaam mënta am jabar wala mënta am doom, ndax daa am aaya yu nekk ci Alxuraan, benn ñu koy wax ayatu nazri. Ayatu nazri kooku dañ koy doxal ci ku xam reenu garab yi mu àndal, juróom-ñetti reen la. Boo ko liggéeyalee ku mënta am doom, kenn mënu koo teree am doom ci kàttanu Yàlla. Wala nga xam ne asmaa taytoo bi ba tey am na ci ab ismul ansab bu ca nekk, boo ko liggéeyalee nit, liggéeyal nañ ko jigéen ju taxaw loo xam ne ëpp na 10 at te ma nga yor doomam, kooku boo ko liggéeyalee nit dina am doom ci kàttanu Yàlla insha allahu taala. Ki nga xam ne mënta am jabar wala mënta am jëkkër ba tey kooku ñaar la, gàllankoor ci liggéey wala gàllankoor ci rab. Waaye kooku ba tey doo tëb tëb sangat ko bayre, da ngay dindi li nekk ci yaramam ba pare. Boo dindee li nekk ci yaramam ba pare nga génneloo ko ay sarax, boo ko defee rek dana marié insha allahu taala.
Macha allah, Serigne Bassirou Diène, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet yi nga xamante ni ñoom ñoo la doon seetaan.
Waaw, maa ngi jéggulu ñëpp di balu àq ñëpp, lépp loo xam ne wax naa ko ci te koo xam ne gisoo ci sa bopp nga am ci lu la neexut, maa ngi lay jéggulu di ñaan Yàlla mu musal ma ci ay ku iñaan, rawatina ku jëfandikoo iñaanam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه.